Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Cher na amul benn buur bu mu war a jaam bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baalu àq, tey ñaan suñu borom subhanahu wa taala mbokk ñu jéggal ñu ñëpp. Bokk yi, suñu xutba tey mi ngi jëm ci topp ñaari waajur, an birril walidayn, topp gin war a topp suñuy waajur ci lépp loo xam ne lislaam santaane na ko ngir ñu topp leen ci, muy lu am solo. Xam ngeen ne àqi suñ borom bu jàllee, jullit bi su jiitalee àqi su bo yëkk nga xam ne moom la ko borom bi subhanahu wa taala sant, gannaaw ba àq gi ci gën a am solo mooy àqi waajuram, àqi ñaari waajuram. Bu ñu delloo ci alquran, suñ borom dafa lënkale ak jaamoom moom. Gannaaw bi mu lënkalee jaamoom, lam ca teg mooy xuququl walidayni, mooy xaqi ñaari waajur. Wa qada rabbuka an la taabudu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Gannaaw bi nga jiitalee àq yàlla yi ba noppi nag, waajur yi nga xam ne ci la yàlla jaarale nga meññ ñëw gën a jamono, seeni àq nga fonk ko ca jëfe ko, di rafetal seen diggante ak ñoom, rawatina ku am waajur yu mage, waajur yu mage, waajur yoo xam ne seen kattan jeex na, ay mag la, ñu am lu ñuy soxla, ñu bëgg ku leen di jege, ñu bëgg ku leen di toppatoo. Ku ko yàlla dénk nag defar ca kum ci mën a doon ci ñun, kum ci mën a doon ci ñun, nani moytandiku di wax waajur yi lakkale nga wala lëj la nga offen, wala nga leen di wax baat yoo xam ne baat yu ñagas la, mbas ma la, wala yu mel noonu. Kum ci mën a doon ci ñun. Bokk yi, li war ci ñun saa su ne suñuy wax ak ñoom, ñuy wax xawlan karima, mooy wax ju sell, wax ju nooy, wax ju baax. Fàttalikul yow ndaw li, yow xale bi, fàttalikul laata ngay nekk mag fi nga jaar, fi la yàlla jaarale ba ngay gën a jamono. Nekkoon nga ku ndaw gën a jamono, su guddi jotee waajur yu jigéen wi du nelaw mukk. Lu ko waral? Sa jooy yu bari wala sa wéré bi wala nangam ak nangam. Xale bi, fàttalikul loolu waaye fàttalikul yow xale bi, bi nga gënee jamono, saa yu saw yaram masee tàng wala soj dal la wala lu mu mën a doon, waajur yi balaa am jàmm daf laa jël yóbbu la hôpital ci ay coono yu métti. Yow gone gi, fàttalikul loolu. Fàttalikul yow xale bi, saa yoo masee tilim kan mooy sang? Saa yoo tuuree dugub wala nga tuur ndox, kan mooy defar? Kan mooy defar? Fàttalikul loolu yow xale bi. Fàttalikul ne saa yoo xiifee di jooy, kan mooy wuti aw ñam, fexe ba nga lekk ba reg daal di mën a tëdd nelaw. Yow xale bi, fàttalikul loolu. Te yooyu yëpp mënuloo ko sa bopp, des la koy mënal. Te kala ko mënaloon mooy sa waajur. Sa waajur wu jigéen moo la ko mënaloon. Loole nag su yàlla dogalee nga dem ba bële ba mesure rikk waay, na nga fas yéenee delloo ak yooyu waajur yi ca bañ leen di wax luy tàng seen xol. Na nga fas yéenee delloo ak yooyu waajur yi ca bañ leen a wax luy tàng seen xol. Waajur wu mu mën a doon ci waajur yi, kenn ku mën a fay sa waajur amul. Béye màkk fayul waajur, oto bu rafet fayul waajur, kër gu rafet fayul waajur, ay millions que milliards fayul waajur.
Mën naa saral ab xolam nag, waaye taxul ak xam nga mën koo jot yow waajur. Léegi-léegi nag da nga gis nit wërsëgam tax mu bëgg a def baayam moroom, wërsëgam tax mu bëgg a def yaayam moroom, darajaam tax mu bëgg a def baayam moroom, darajaam tax mu bëgg a def yaayam moroom. Baay du moroom, yaay du moroom. Ku Yàlla jay nag ba jox la wërsëg, wala mu jox la alal, wala mu jox la xam-xam, wala lu mu la mën a jox, nga bëgg a jël say waajur def leen moroom, yaa ngay jum, yaa ngay jum. Te jamono jii nga xam ne màgg gone yi dañoo gaaw, da ngay ànd ak nit sax nga ne maay jur kii, ñu ne déedéet, ndax day toll ne mbërum làmb, yow nga toll na yow nga tuuti lool, nga xam ne tey jii soo ko tooñoon bu rusul waajur ji, waa jureel gi mën na laa yëkkat daane teg suuf. Précoce bi dafa bari ci góor ñi ak ci jigéen ñi. Léegi nag ndaw ñu bari tolloog gin tolloog seen baay ak seen yaay tax na ñu yeb seen baay ak seen yaay. Tolloog gin tolloog ñoom wala ëpp gin ëpp seen baay ak seen yaay tax na ñu yeb seen baay ak seen yaay, wala wërsëg bi leen Yàlla jox, dégg nga, wala daraja ji, wala xam-xam bi, wala maqaama ni tax na tegatul seen ndey ak seen baay fan leen war a teg. Ku koy def yaa ngi ci njuumte, ku koy def yaa ngi ci njuumte. Ñun ndaw ñi nag laa wax, képp koo xam ne yaa ngi def loolu yaa ngi ci njuumte. Kenn munta fay sa waajur wu góor, kenn munta fay sa waajur wu jigéen ci taxawaay, ci lu mu mën a doon. Boo ko doon defal àdduna lu ci biir taxu nga ak xam. Man ngaa seral xolam nag, man ngaa seral xolam, fexe ba am seen ngërëm, fexe ba làq seen ngërëm. Waaye làq ngërëmal waajur it, bokk yi, gis nañ ci jamono ji ñu bari jàpp na ne alal mooy tax nga am ngërëmal waajur. Dëgg la, dëgg la de, ci la bokk de. Waaye alal joo xam ne yow amewoo ko ci ak njub wala ci ak jubadi nga ko am, wala alal joo xam ne bi nga ko amee taxul yow nga tegu ca nga war a tegu, ah, su waajur wa xamee war na laa teg ci yoon. Kon la ñuy nawe nit, la ñuy nawe nit ak baaxam ak melokaanam mooy tegu ci aw yoon, mooy jaar ci aw yoon képp, mooy siraatal mustaqim. Loolu nag ñun ndaw ñëpp war nañ cee bàyyi xel. Bokk yi, benn waaye ngi ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sama baay ak sama yaay kan moo ci ëpp àq ngir ma topp ko? Yonent bi ne ko sa yaay. Mu waxaan na ko sama baay ak sama yaay kan moo ci ëpp àq ngir ma topp ko? Yonent bi ne ko sa yaay. Mu waxaan na ko sama baay ak sama yaay kan moo ci ëpp àq ma topp ko? Yonent bi ne ko sa yaay. Mu ne ko war sama baay ak sama yaay kan moo ci ëpp àq ma topp ko? Yonent bi soo koy wax sa baay. Kon waajur wu jigéen, bokk yi, lu mat a fonk la, ndax coono bi lépp ci moom la. Coono bi nga daj, bi mu daj ba nga ñëw jamono, coono bi mu daj ba yar la ba nga màgg ba nga toll fi ngay taw. Déedéet, bari na ci ñoo xam ne ay waajur yu góor la ñu doon, su seen doom juddoo ñu wutal ko tur, ñu ngi ci àll bi, kuy nàmpal, kuy sangu, kuy fóotal, kuy yóbbu hôpital, kuy nangam, waajur wu jigéen bi leen. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax waa ji ne ko, wax waa ji ñetti yoon na ko sa yaay, ba ko ñeenteel mu ne ko ak sa baay. Kon nan fonk waajur, nan fonk waajur yi, rawatina waajur yu jigéen yi. Mbokk yi, bala ngeen xam ne waajur neex na nga ñàkk waajur. Bilaay, ku ñàkk baay ak yaay, ku mën a dikk na maay sa baay ak yaay, da lay defar rek, waaye kenn du bàyyi kenn, kenn du yaay kenn. Bala nga ko xam rek, moo tax sa waajur bu ñuy dund loo mën def ko ci ñoom. Buñ la xasee woon gannaaw, wallahi al azim, amuñu remplace. Ndax kenn ku nekk da ngaa juri doom, ami doom. Kër goo dem fi mu toll nii, doomi baay yaa nga fa, doomi yaay ya, doomi maam ya, mais yow ma fa nekk sa doomi bopp moom ngay gën a favoriser ci doomi keneen, ndax yaa leen jur. Lañ leen ñu defal doo ko defal doomi jàmbur. Fa nga leen di jaarale lu ci bari doo ko bari jàng. Bari na ci seen njàngum yàq ba seen baay faatoo la yàq wala seen yaay faatu. Ña leen war a soutenir, war leen a accompagner ngir seen njàng baax, teluñu leen, seen i doom lan tal. Kon nan góorgóorlu ci waajur yi bala ñoo ñàkk waajur. Ku ñàkk waajur ak bu mu mën a doon, baay baay la, yaay yaay la. Billaay, bala nga xam ne baay ak baay, baay fi mu lay féete kenn mun na faa féete, nga ñàkk baay. Bala nga xam ne yaay fi mu lay féete jeneen yaay mun na féete, nga ñàkk yaay.
Ku ci fontoo say waajur ba ñàkk leen, boo doon gis, boo doon buñ leen doon wër ñu leen di jaay, da nga wuti alal doo leen jënde. Nan fonk waajur yi te teg leen seen place, te kenn ku ci nekk loo mën ci ñoom nga def ko balaa faatoo ñëw, te jéem a làq seen i ngërëm, jéem a làq seen i ngërëm. Ngërëm yi nag làq gi weesu sax ci ak jub, ñoom ñu xam ne sax ci ak jub, da ngaa sax ci ak jub. Te waajur yi ni ba bañ a parparloo, ndax waajur yu bari dañ ma jégal ci kàddu gi, doom yi am alal di leen jox lan gën a favorisé, ña tegu ci siraatal mustaqim te yoruñu leen leen jox ndax alal ja. Doom yu bari nag, waajur yu bari dañ ma jégal ci kàddu gi, waaye léeg-léeg nga gis ñoo xam ne ñii ñoo maasee jur njaboot gépp, ñeenti soxna la la Yàlla jégg, kenn ku ci nekk am nga am ak njaboot, njaboot googee fas leen teg siraatal mustaqim te xam ne yaa leen jur, te bañ cee parparloo. Bari na ci waajur yoo xam ne seenu njaboot dañ ciy parparloo. Wolof nag day wax ne su fekkoon ne ngërëm waajuru góor a koy joxe, doom jën gën a nopp ndeyam la koy jox. Waaye Yàlla nag moom ku liggéey mu fay la, Yàlla moom ku liggéey mu fay la. Bu la sa baay beddi woon, donte moo la jur, waaye la tax mu beddi la ci bakkanam la, wala ñenn ci soxna yi lan ñoo ne ca biir kër ga mu jàng ca ñoom, walbatiku jëngu ci sa waajur wu jigéen ba tax mu bedd la, sa nga sax ci ak jub ne ca la nga war a nekk, wallahi boo liggéeyee Yàlla gërëm la, Yàlla gërëm la. Ndax mën naa gërëme kee ay doomam ci bëgg ko cofeel gi mel noonu. Bari na ci ngërëm yoo xam ne nobeel rek la ak cofeel, yooyu yëpp day am. Kon nag sax ci ak jub rek mooy li am solo. Bokk yi, fi waajur wu jigéen, fi waajur wu góor di dimbalee waajur wu jigéen mooy bu doom ji demee ba mu nekk mag, mooy ci wàllu dépasse ak yar. Loolu moom góoru ko man, moo war a joxe dépasse bi, moo war a fexe ba yóbbu xale yi ci daara yi ñu jàngi, moo war a fexe ñu yaru, moo war a fexe ci lu seen taxawaay seen ñoom ban mesure. Loolu foofu la waajuru góor soo di dimbalee waajuru jigéen. Lor sa ñaari waajur nag, képp ku koy def, pay gi fii la ko Yàlla di fay bala nga fay génn, bala ngaa génn jamono. Képp kuy fontoo say waajur, di leen lor, di leen def loolu naqari, bala ngaa faatu gis mbugal mi fii ci àdduna balaa yowmal xiyaama ñëw. Muajjalun uqubatuhuma. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bàkkaar yëpp Yàlla mën na koo yeexe ba yowmal xiyaama, ba mu des bàkkaaru lor say ñaari waajur. Bàkkaar boobu moom fii nga koy gisee, coono yi ak métti bi fii nga koy gisee balaa yowmal xiyaama akbar di dikk. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon képp ko xam da ngay lor say ñaari waajur, wala ngay ndambu, wala yu mel noonu, wala nga saxoo di naan sàngara ba faatu te tuuboo ko, nee na Yàlla du la tàbbal àjjana, doo bokk ca ñay tabbi àjjana. Bokk yi, topp ñaari waajur jihaad la, jihaad la fi sabilillah. Benn waa daa dikk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko man de damaa bëgg jihaad yi, damaa bëgg a dem ci jihaad bi. Yonent bi ne ko ndax sa ñaari waajur a ngi dund? Mu ne ko waaw. Mu ne ko demal jihaad ci ñoom ñaar. Mooy lan? Demal nga toppatoo leen, lu war ca ñoom nga di ko def. Seydina Abubakar Sadiq ab jullit la woon, baayam laata muy dugg ci lislaam, Abubakar li muy doon doon ab jullit taxul mu sàggan ay waajuram, bay ni Yàlla dogale Abu Quhaafa ñëw ci lislaam. Donte sa waajur tax yow ab jullit nga, moom muy ab chrétien wala muy ab tubaab, Yàlla wërsëgale yow ab tubaab la jur ak ci lu mu ci mën a doon, donte gëmul Yàlla, àq ji jox ko. Moo tax yonent bi ne ko demal nga jihaad sa ñoom ñaar, fa fii ma jihaad. Kon nag doy na misaal ci topp ndigalal ñaari waajur diggante Ismaayil ak Ibrahim. Doy na misaal rek bu delloo ci alquran, loolu rek doy na misaal. Bi Ibrahima xëy na ko yow sama doom, man da damaa gént Yàlla ne naa rey, luy sa xalaat ci gént googu? Ismaayil ne ko defal li la Yàlla def digal. Qaala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Da ngaa gént Yàlla naan rey ma, man ñi nga xam ne yaa ma jur, defal li la Yàlla digal, bu soobee law danaa bokk ca ñay way ca muy way muñ ya. Bokk yi, xoolal loolu lu ko Yàlla fayee. Ñun ñi ñëpp léeg-léeg nga gis nit waajuram sant ko lu metti, mu ne ah paa bi daal dafa bari affaire quoi, paa bi moom yi dafa xam ne dafa diis nangam na. Léeg-léeg nga gis nit sax day nelaw, sa waajur soxla la, Ndax dafa paa bi yàq na sama nelaw yi, waaye moo dafa mën a woote yi muy def nii, ma mère bi nangam nangam nangam. Déedéet, xanaa xam nga julli naafila, julli naafila boo ne woon allahu akbar di kàbbar, sa waajur soxla la, daggal julli ga, da nga war a dagg julli ga dem wuy ji ko. Julli naafila yi tey jii boo ne woon allahu akbar, sa baay ne la ee diw, sa yaay ne la ee diw, daggal julli naafila ga dem wuy ji leen, soo paree nga ñëw naafile. Loolu waajur rek ko sañ. Kon kenn ku nekk ci ñun nag ci góorgóorlu. Ismaayil la mu waxoon baayam, dafa la Yàlla digal, ba mu defee li ko Yàlla digal, tër ko nar koo rendi, suñ borom wottee jëmm jë am xaaf ca àjjana, ñu rendi ko mu waral Tabaski. Kon topp ndigalal ñaari waajur lu am solo la. Bokk yi, waajur it des na topp ndigalam ci di ko ñaanal bu fi jugee. Ku Yàlla dénk ay waajur ñu faatu, li xew nag ren ba déwén la ñuy ñaanal sama baay, la ñuy ñaanal sama maay, sama maam, sama yaay, déedéet, bu ko kenn def. Bis bu nekk foo julee ñaanal sa ñaari waajur, bis bu ne del ñaanal sa ñaari waajur. Waajur wu am mu génn àdduna, saa soo jullee wala sa xel dem si rek dee ko ñaanal. Fee bokk yi, fee dara doyu fa, dara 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 doyu fa. Loo jàpp na doy na fa rek doyu fa. Tëraay bi yàgg na te kenn xamul kañ la saa di taxaw. Ba yonent bi faatoog léegi bokk yi kenn xam na ñaata at la. Ba léegi mi ngi ci suuf, ña ko fekk si woon ñu ngi ci suuf. Léeg-léeg nga dégg ñu ne diw am na 100 at ci kaw suuf. Te bis bu nekk ñi ngi takk soxna yi, doom yaa ngi juddu, ñi ngi ciital, ñi ngi ngénte, te xamagun kañ la saa di taxaw. Te ku faatu, ñi faatu woon ñëpp del seegu, del seegu, del seegu. Ñi faatu woon del si waat mukk ci kaw suuf. Moo tax Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala war na ci Masaalik nee na ñi faatu ne ci biir bàmmeel yi, wa arqabu al ashyaa lil amwaat raddun ila dunya ma al hayat walaw suwayatan faqat li yaamalu saalihatan tanfa'uhum in qafalu. Nee na boobu boo leen fëggoon ñoom ñee ci bàmmeel bi, ne leen lu ngeen gën a bëgg, bu jugee dañ naan dellusiwaat àdduna donte as caa jëf lu baax, tëddaat ci bàmmeel yi moom gën a bëgg fi ñu toll nii. Faxtani man baaqiya umrin qad mada fi xayri taatin wala xayri inhada. Yow mi dund faatoo goo, góorgóorlu bokki nan góorgóorlu. Fee dara dafa doy, dara dara dafa doy, te dara melul ne moom it, dara dafa doy, dara melul ne moom. Boo demee ci sirku ci waaye Cheikh Ahmadou Bamba nekk na fa benn xadis boo xam ne xadis Abdullah ibn Abbas la. Nee na bis yi ma lay bëgg a limal, bis yi ma lay bëgg a limal, bisu Korite, bisu Tabaski, 15 fan ci nisfu Soobaan, guddik ajjuma. Abdullah ibn Abbas nee na mbooleem ku faatoo, borom kër bu faatu, sag ruu dana dellusiwaat sa buntu kër ci bis yooyu ma la wax. Nee na bu ñëwee lan lay wax? Yaa man sakana daarana, ee yéen ñi doon suñ kër yi, wa tazawwajat aswaajuna, te takk suñ soxna yi. Ku faatu ñu doon sa soxna wala ñu doon seen kër, dañuy xool ñu ne gën a jonga ma sax jël leen. Wa tazawwajat aswaajana, yaa man sakana daarana wa tazawwajat aswaajana, yéen ñi doon kër yi ba noppi takk suñ soxna yi, alaa tazakkaru xurbatana, ndax du ngeen fàttaliku suñ tumuraanga gu métti gi ñuy nekk fii ci barsàq. Tasaddaquuna, sarxel leen walaw bi luxmatin, doonte tibb ñam ngeen jël joxel ñu ko ngir Yàlla, billahi yool bi dañuy fekk fi ñu tëdd. Fa in lam yastati'u, bu leen ko mënul, fa sallu rak'atayn, jul leen ñaar rakka yéen ñu ko, fa inna muhtaajuna, ak ñu ko aajoo fi ñu tëdd ci barsàq. Lii la ñuy wax ruu yooyu, ak ñu ko aajoo fii ci barsàq. Sëñ Tuubaa nekk na ci hadiis Abdullah ibn Abbas nee na léegi-léegi da nga gis ku ñëw ci biir ci buntu këram, nee na bu taxawee ci kër gi di yuuxu, lam bàyyee woon ay waa këram, kenn bu ñëwaat, bu ruu bi ñëwee ne day fekk ñëpp asefa, kenn du ko fekk, bu doon lu baax banaan lu baax lépp nekkaat ci leneen. Mais da ngay gis koo xam ne day yuuxu ba sonn, buy dellu moo ko tukki indiwul sëriñ ci ñoo de ñoo yem, du yóbbaale dara. Ndax lan? Doom ya ñee ña nga ca sabar ya, ñee ña nga ca tëgg ya, ñee ña nga ca nangam, ñee ña nga ca nangam, ñeen tëratunoo ñaanal seen baay ak seen yaay. Ñii ñu ngi ci business bi, ñii ñu ngi ci diggante xaalis bi, ñii ñu ngi tax, ñii ñu ngi dóor nit ñi, ñii ñu ngi def nangam ak nangam. Kooku noo ca la ñaanale sa baay? Abdullah Ibn Abbas nee na waajur woowu bu ruu gi ñëwee buy dellu moo ko tukki yàgg fa lool, 10 at, 20 at, ñëw mu ne andi ma dara, ñoo yam. Xadis boobu ku dem ci sirku jiwaar fekk la fekk ko fa. Kon bokk yi fee dara du fa doy. Lu ci waay mën a góorgóorlu say waajur dee ko def. Sëñ Tuubaa dellu waxaat ne ku saf baay faatu wala sa yaay te bi muy faatu gërëmul la, nee na guddik àllarba gu ci nekk fii laylatil xamis, mooy àllarba ci guddi, salli rakkaatayni, na nga julli ñaar rakka.
Bil ummi wal ixlaas wal maw'izatayni. Rakka bu ci nekk nga jàng Fatiha, dégg nga, qul a'uuzu bi rabbil falaq, qul a'uuzu bi rabbin naas ak ayatul kursi, benn bu ci nekk nga def ko juróom, xamsun li kulli suurati ala sama. Soo noppee nga def astaghfirullah 15 yoon. Sëñ Tuubaa nee na ku ko def jëli yool ba yéene ko sa ñaari waajur, nee na bu fekkoon ne da ngay faatu gërëmul la, dana la gërëm fan tëdd ca barsàq mu'minin. Kon nag bokk yi, li ñuy mujjantale mooy bokk na ci li ñuy fas ñaan fàttale waajur yu faatu mooy nga sàmmal leen seeni kóllëre. Sa baay ni mu amalantoon ay kóllëre, boo ko xamee dee ko dox te bañ koy sàggane. Yonent bi sax sama nee na ku sa ñaari waajur gërëm Yàlla gërëm la, ku sa ñaari waajur mere Yàlla meral la. Yàlla nañu Yàlla waajur yi gërëm, te buñ ñu gërëm Yàlla nañu gërëm ci lu Yàlla gërëm, te bañ ñoo gërëm ci lu Yàlla gërëmul. Ndax nit dana gërëm nit ca loolu la lam ko gërëm Yàlla gërëm ko. Kon waajur yi buñ ñuy gërëm Yàlla nañu gërëm ci lu Yàlla gërëm, te bañ ñoo gërëm ci lu Yàlla gërëmul. Tawil lana umrana sahil lana badana wa hab lana rizqa tawfiq ya Allah. Tawil lana umrana sahil lana badana wa hab lana rusda wa tawfiq ya Allah. Wa dammiran kulla a'da'in tudri bina qabla wusulina ya Allah ya Allah. Wa kun mu'isan lana min sharri fi hasadin ma sharri fammin wa sharri al-ayni ya Allah. Wa sharri sihrin wa sharri al-qalqi insihim ma'a jinnihim wa zawatihim ya Allah. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna al-ittibaa' wa arina al-batila batila warzuqna al-ijtinab wa ma dhalika lana bi'aziz. Yaghfiru Allahu lana wa lakum wa li sa'iril muslimin amin.